الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xam Sa Diine TV, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di ñëwaat ci émission bi nga xamee ni mi ngi nekk jàngale pour mën a lire Alquran, mën a lire arab. Comme nañ ko waxee woon, commencé woon nañ lecture bi ci alifun ba un ta un sa un. Biñ paree def nañ fatxa bi muy a ba ta sa ja. Def nañ kasra bi muy i bi ti si ji. Def nañ damma bi muy u bu tu su ju. Def nañ sukkoon bi muy e ab at as aj. Def nañ double masque bi muy an in un. Def nañ xëcc bi muy a i u. Def nañ sidda bi. Def nañ, indi nañ les lettres solaires, alxuruf alchamsiya, ak les lettres lunaires, alxuruf alqamariya. Muy al, kañ ngay liir al gi mascaron ak kañ ngay bàyyi al gi attaqué lettre bële rek, liaisonné ko ak li nga xam ne moo ko jiitu. Yooyu yëpp def nañ ko. Biñ paree def nañ révision générale. Kon normalement war nañ mën a lire correctement. Pour ñu lire nag, dañoo war a ñëw ci alquranul karim. Bon, alquran bi, balaa ñu cee ñëw di ko lire, dafa am benn loo xam ne dafay xaw a jaaxal ñenn ñi, il faut ñu leeral ko d'abord. Alquran kàddu Yàlla la. Ba noppi ñu gis ay njàng yu wuute, kii jànge ni, kii jànge ni, te dañ ne alquran benn la, waxu Yàlla la. Lan moo tax wuute googu? Foofu la ñu njëkk a taxaw. Ñu njëkk a xamal rek ni alquran ci boppam, Yàlla subhaanahu wa taala daf ko wàcce ci juróom-ñaari façon njàngin yu bokkul. Nde 10 la sax, waaye yi gën a siiw juróom-ñaar la. Juróom-ñaari façon njàngin yu bokkul, benn bokk ci ak sa moroom. Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wàcce ci yonent bi, mu nekk juróom-ñaari façon njàngin. Yonent bi xame ko noonu, jàngale ko noonu saxaaba yi, saxaaba yi xame ko noonu, jàngale ko ñi topp ci seen ginnaaw, ñi topp seen ginnaaw jàngale ko ñi topp ci seen ginnaaw, ba bisu tey. Ba ci Sénégal gi am na ñoo xam ni façon njàngin yooyu yëpp xam nañ ko. Su ko defee, li ñu njëkk a def ginnaaw bi ñu leen nuyoo mooy seppil leen lenn ci saxaaba yi ñi nga xam ni cité nañ leen ñu mokkal juróom-ñaari njàngin yooyu, maîtriser ko. Ñi juróom-ñaar lañ. Seydina Usmaan ibn Affan bokk na ci, Ali ibn Abi Talib bokk na ci, Ubay ibn Kaab bokk na ci, Zeyd ibn Saabit bokk na ci, Abdullah Ibnu Mas'ud bokk na ci, Abu Zarin al Ghafari bokk na ci, Abu Musa al Ashari bokk na ci. Yii juróom-ñaari saxaaba ñu maîtriser woon alquran lañ ci façon yi nga xamee ni mooy façon juróom-ñaari façon njàngin yi. Ma limaat leen: Osman Ibnu Affan, nga xam ne moo nekk troisième xalifa yonent bi, Ali Ibnu Abi Talib, nga xam ne moo nekk quatrième xalifa yonent bi, ku demee nekk Zeyd, Ubay Ibnu Kaab, Ubay Ibnu Kaab, Zeyd Ibnu Saabit, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abu Zarrin al Ghafari, Abu Musa al Ashari. Yii juróom-ñaar ñoom cité nañ leen ci saxaaba yi, muy ñu maîtriser woon alquranul karim, jàngoon ko, di ko jàngale. Am na yeneen juróom-ñaari personne yuñ jukki ñoo xam ni ñoo topp ci ñoom. Ñoom itam jàng nañ alquranul karim comme ni ko saxaaba yi jànge woon, maîtriser ko comme niñ ko maîtriser woon, ba noppi di ko jàngale. Mun nañ ci tudd Naafi ibn Abdallah, moom Madina la dëkkoon. Abdullah ibn Kasir al Makki, moom Makka la dëkkoon, Abdullah ibn Kasir. Ibnu Ala, moom Irak la dëkkoon, Basra. Ibnu Amir, moom Cham la dëkkoon, mën nañ ko tudde Syrie actuellement. Asim, mu nekkoon doomu Abi Nujum. Hamza, mu nekkoon doomu Habib, moom it waa Irak la woon. Ali ibn Hamza, moom persien la woon. Kon mën nañ ko tënk ci ñi: Naafi, Abdallah, Ibnu Ala, Ibnu Amir, Asim, Hamzata, Ali ibn Hamzata. Ñii juróom-ñaar ñoom nekkuñu woon saaba direct, mais ñi ngi toppoon ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci saaba yi ak ñi ñëwoon seen ginnaaw. Mu nekk juróom-ñaar personnes yoo xam ne cité nañ leen. Ñoom itam mokkaloon nañ alquran ci façon bi nga xam ne ni ci lañ ko wàccee ci juróom-ñaari njàngin yi. Alquran am na juróom-ñaari façon njàngin yoo xam ne yu officiel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci làmmiñam ne alquran am na juróom-ñaari façon njàngin, boo ci jàngee baax na, te bu la ci gën a jubu rek baax na. Nii la ko yonent bi waxee, nee na: aqra'ani Jibril ala xarfin falam azal astaziduhu hatta intaha ila sab'ati ahrufin. Nee na Jibril ñëw na jàngal ma benn façon ba ma gis ni xaw na dis ci ñenn ñi, ma koy ñaan pour na indiwaat ci beneen façon ci même chose. Mu koy indiwaat, ma naan ko indiwaatal ci langue diw, ndax amoon na juróom-ñaari giir yoo xam ni seen langue bu leeroon la, ñu fasaaxal woon lañ, ñu éloquent lañ woon. Juróom-ñaar yooyu yonent bi demandé di ñaan Yàlla pour daal ñoom ñëpp nañ gis seen bopp ci biir alquran ci seen langue bi. Yàlla nangul ko ko ba mu nekk juróom-ñaari njàngin yoo xam ni moom lañ composé alquranul karim. Kooku di benn mu jóge ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, Quran wàcc nañ ko ci juróom-ñaari façon. Yonent bi wax na ko ba tey ci làmmiñam, nee na: inna al qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minhu. Nee na alquran wàcc nañ ko ci juróom-ñaari façon njàngin. Nee na seet leen bi nga xam ne moo yomb ci yéen, ngeen jël ko, ngeen jàng ko. Suñ ko jàngee am ngeen tuyaaba yooyu. Alquran dafa ñëw ñu def ko ay njàng yu bari pour faciliter doomu aadama yi pour ñu mën a jàng alquranul karim ci anam goo xam ne gu set la.
Moo waral mooy secret bi. Su ko defee ñu ñëw pour indi leen tuuti rek taxaw ci cause bi nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour mu defal ko alquran mu nekk vocabulaire tribu, ay giir yu bari ci biir Makkatal Mukarrama. Parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa yebal Jibril ni ko soo demee ci yonent bi nga jàngal ko alquran bi, ni ko na ko jàngal saxaaba yi. Saxaaba yi mu jafe woon ci ñoom. Yàlla, yonent bi ñaan Yàlla pour daal ñu varier langage bi, parce que ñu tas ko daal ci langage yi nga xam ni yu siiw lañ nekk biir Màkka, pour ñu mën koo dégg, pour ñëpp mën ci gis seen bopp. Yàlla may ko ko ba moo tax mu def ko tànn juróom-ñaari façon waxin yu bokkul, ñu composé ko alquran ci biir Màkka. Loolu suñ ci doon joxe exemple, mi ngi mel ni olof bi. Xam nga ni lébu yi olof la ñuy làkk, saalum saalum yi olof la ñuy làkk, bool bool yi olof la ñuy làkk, joor joor yi olof la ñuy làkk. Waaye ñoom ñëpp soo xoolee seeni làkkin, am na ci ñoo xam ne duñu xaw a déggoonte ak ñenn ñi, ndax yenn terme yoo xam ni macha Allah ñenn ñi miinuñ ko. C'est comme séeréer, séeréeru ndut, séeréeru saafeen, séeréeru siin. Yooyu itam soo ko dajalee da ngay gis ni macha Allah dinañ dem ba xaw bañ a déggante. Léegi nag pour séeréer yëpp gis seen bopp ci biir alquran, olof yëpp di gis benn seen alquran, noonu la meloon ca Màkka. Giir yi gis seen bopp seen ci alquran ci seen waxinu bopp. Loolu secret la, benn secret la ci li tax Yàlla subhanahu wa taala def alquran mu nekk juróom-ñaari façon njàngeen. Ñaareelu secret bi, Yàlla def ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu njëkk bi Kaab moo ñu ko wax ak Ibnu Abbas, ñoo ni lii mooy secret bi, lii secret la ci. Kaab ci boppam ñëw na waxaat ñu beneen secret bu bokk la bi mu njëkk a wax, ci ni moo tax Yàlla subhanahu wa taala def alquran ci langue yu ci maanaam dialecte wala langue yu bari ci langue yi nga xam ñoo doon dund ci biir Égypte, ci biir Makka. Mooy saxaaba yi daf ci am ñoo xam ni dañoo màggatoon lool, amatuñ doole, ak ñoo xam ne màggatuñ lool waaye ay mag lañ, am ci ñoo xam ne ay xale lañ, am ci ñoo xam ne dañ leen moom ñu nekk ay jaam, nekk ay jéebéer, am ci ñoo xam ne mosuñoo jàng, mosuñoo liir, te ñooñu ñëpp war nañ mën a am cër ci jàng alquran, ci maîtriser nañ koy jànge. Tax Yàlla subhanahu wa taala may yonent bi wàccel ko ko ci juróom-ñaari langue yoo xam ne kenn ku nekk daf lay jege, kenn ku nekk su fekkee vocabulaire bi egsi na ci sa maanaam langue, da ngay gis ni pour nga comprendre ko dafay gaaw. Su ko defee day tax mag mi gaaw a comprendre, xale bi gaaw a comprendre, ki musul jàng gaaw a comprendre, parce que ci langam lañ ko wax. Kii Ubay ibnu Kaab moo ñu wax ni lii bokk na ci secret yi. Ñetteelu secret bi nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala def ko ci, dafa am benn histoire boo xam ni wane na valeur bi tax Yàlla subhanahu wa taala def ko ci juróom-ñaareelu langue. Dafa am benn confrontation bu amoon, wala boog benn ñàkk déggoo bu amoon ci diggante Hisham ibnu Hakim ak Umar ibnul Xattaab. Fa la juróom-ñaari langue yi feeñe ci ñenn ñi, ndax Hisham dafa jiite Seydina Omar jàng suratu Furqaan. Bi mu jàngee suratu Furqaan, Tabaaraka lazi nazala al furqaana. Bi mu demee ba ci kanam, Omar mënul comprendre bu baax li waa ji di jàng, parce que bokkul ak li nga xam ne moom la ko jàngoon ci sootu Furqaan. Ñu sëlmal rek, mu yóbbu Hisham ci yonent bi ni ko: man kat dama jaaxle parce que kii daf ñu jiite julli, waaye ni mu jàngi sootu Furqaan bokkul ak ni ma ko jàngi. May ñëw ne di leerlu ba xam lan moo xew, ndax man maa juum wala moom moo juum, wala dafa am façon boo xam ni moo ci xew te man xaw ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Hisham jàngal. Hisham jàng. Bi Hisham jàngee, yonent bi ni ko: hakaza nuzil, nii nga ko jànge day noonu lañ ko wàccee. Ah, Omar am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Omar jàngal. Omar jàng ci façon bi nga xam ne moom la ko xamee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: hakaza nuzil, nii de lañ ko wàccee woon. Ñu bëgg a jaaxle. Yonent bi ni leen: Yàlla subhaanahu wa taala, alquran ji mi ngi ko wàcc ci juróom-ñaari façon njàngin. Bu ko ci waa jànge rek baax na. Moytu leen di ci werante, ndax werante ci mun naa indi ngeen weddi Yàlla. Lii ma wax ni Umar Ibnu Xataab wax na ko, Ubay Ibnu Kaab wax na ko, Abdullah Ibnu Mas'ud wax na ko, Amr Ibnu As wax na ko, ni événement bi am na, ñoom fekk nañ ko. Su ko defee, li nga xam ne moom laa njëkk a taxaw mooy teel a xam leen ni wuute nag amu ci. Vocabulaire yi ñoo changé, mais sens bi benn la. Mi ngi mel ni ci olof, ki nga xam ne daf ni dikkal ak ki ne kaay, da ngay gis ni vocabulaire bi wuute, mais sens bi benn la. Ki nga xam ne dafay wax ne ko yow day def soo defee nangam ak moom su defee nangam, nga gis ni sens bi benn la. Su ko defee ñu teel a xam ne alquran bi amul contradiction, maanaam vocabulaire bi moo changé, mais sens bi benn la. Su ko defee loolu lu jar a xam la. Kon lii dama ne naa ko njëkk a wax pour mun a dugg si ci li nga xam ne yitteel na ma, moo di Sénégal suñ fi ñëwee dinañ fi fekk ñaari façon téere: téere boo xam ni feuille dañoo xonq, ak téere kaamil boo xam ne feuille dañoo xonq, ak kaamil boo xam ne feuille dañoo weex. Bi nga xam ne feuille dañoo xonq ñu ngi koy tuddee Warsh, bi nga xam ni feuille dafa weex ñu ngi koy tuddee Xafs. Nga gis ni sikk léeg-léeg mu xaw ci am, ndax am na ci ñoo xam ne dañ naan Xafs bi moo gën a wér, ndax moom la suñ paa yi doon jànge, moom la mam yi doon jànge, moo gën a wér bu weex bi. Su ko defee loolu xaw a nekk njumte, ndax ñoom ñaar ñoo yem degere, benn bu nekk ca Yàlla la jóge, te kenn ku nekk dinañ jël moom miñ ko déggee topp ko ba ca yonent bi, ba ca Jibril, ba ca Yàlla, ba ñu xam ne ñoom ñaar benn lañ. Secret bi du question affaire gënalante, waaye dafay question gën a yombal. Yàlla daf ko def juróom-ñaari njàngin pour bu ci gën a yomb rek ci nit mu jël boobu jàng ko, mais tuyaaba bi benn la. Kon tey fii lay ubbe. Su ko defee nag su subaak jàmm nag mu ñëw nag dugg si ci Sénégal nag, ñu war waxtaan ci bi nga xamee ne mooy bu xonq bi, niñ ko tuddee, tur woowu fu mu jóge, ndax façon njàngeen boobu egg na ba ci yonent bi, su fekk egg na fa nan la fa egge ak lan moo ciy tegtal bu weex bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jóge, ak kii nga xam ni moom lañ ko adressé, yan sëriñ ñu ko jàngal ba mu egg ci yonent bi. Loolu moom incha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ak jàmm, su neex Yàlla su ñëwee ci la ñuy ñëw waxtaane ko. Kon ñu ngi am fii tey ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.